Fii mooy institut Menima Beauty, mu bokk parmi les instituts de beauté de dernière génération, di yëngu ci wàllum pédicure, manicure, di def soin de visage, di def massage, jacuzzi, hammam, gommage du corps. Institut Menima Beauty am nañu salon de coiffure buy def ay pose greffage, di létt ay tresses, ay renversé, ay torsade, léttu karaw wala bokk léttu mèche. Moo xam nga am ngénte, anniversaire wala boog mariage, lu mu ci mën a doon, dañu lay defar ba nga yanj ba àgg ci lool. Maa la ko wax, institut de beauté baa ngoog, bii mooy bi yëngal jamono. Daw leen ca gaaw.
Waaw, pël bu rafet.
Denk dama naa la de.
Sa tur bi yëpp yàqu nañu.
Man waxuma la loolu de.
Sofia.
Yow danga maa yàq, dem nga ba yàq sama tur bi. Waaye kenn tooñu ma, sama turandoo moo ma tooñ.
Wallaahi.
Kañ nga toog jànk? Man maa ngi xool kër gi sàkk ba tey.
Moo tax ma tegtal la nga tiit.
Waaw.
Fële daa xatoon ci ñun nag. Fële dafa xatoon de.
Waaye li ma si gën a jaaxal mooy yow ana coow li, biru bi, kër gi dafa calme, ana sa xarit yi, sa rakk yi?
Laa ilaaha. Ibrahima yóbbu naa ko Brésil. Kinne bu ndaw delloo naa ko Ayda Samb.
Alhamdulilah, nga noppalu.
Ma yaakaar ni damay noppalu, Papis ñibbisi na démb, nga naan man nga nopp.
Kan seen caat mi
Ñëw na.
La ilaha illallah.
Papis de fii ñu toog démb, fii laa toog. Ana bu ndaw toog fii. May wax ak ana bu ndaw. Di digérer samay colère.
Mu ruube leen.
Li may dund. Yeggaleeguma Papis ne salaamaaleykum. Di daanu fi ay gànge.
La ilaha illallah.
Te Sophie, li metti ci Papis mooy journée bi gën a ndaw 15 000. Galaas jaaykat bu romb mu diri na fi jëndal ma. Nooy def? Man may taw, nan lay def?
Jànk nag mag yow ñoo yem.
Waa yow di soutien de famille nga.
Soutien de famille nga, mu ngi noonu, dangay xëy di frais suba ba ngoon, mais nag xoolal doo ko ñàkk. Waaye yow caat mi kañ lay changé?
Te xool am 15 ans ren. Dafa réew rek.
Mais caat la nag, bàyyi ko mu def lu ko neex, bàyyi ko mu def lu ko neex.
Réew rek ko jàpp. 15 ans. 15 ans nga ne doo changé.
Ah, maa ngi fi rek.
Ani maman? Waaye yow papay maman ba léegi ñëwul.
Ba tey ni de laa ci toll, mënul ma koo jot téléphone. Na fi li may dund jamono gii, man ak suñu borom rek ko xam. Mënuma koo dégg, mënuma koo gis. Commencement ba daal laa xam ne daan naa ko dégg, te du ma ko déggee du ma wax dara lu leer.
Moo tax paa yi ak takk suuf. Takk suuf wóorul.
Man damaa jaaxle de.
Bi nga ciy dugg, bu ma ko yëgoon doo ci dugg. Waaye nga topp su koy rek, topp su koy rek, takk suuf. Man su koy fan la fore woon waajooju ba léegi jaaxal na ma.
Mi ñuy laa ci am, mënatuma koo dégg, mënatuma koo gis. Xale yi chaque jour ñu ne ma an sam papa, an sam papa, lu ma leen di wax lu dul sa papa léegi la coupé. Te doom nawle la, bu dul dara mu def la tout, ma dégg leen, ma xam ne mu ngi ci jàmm.
Moom xanaa présenté wu la woon kennam ci famille
Moom daal benn paa la ma fi présenté woon, te paa boobu mooy paa yi ñuy luwe rek.
paa naa féq yi, paa yu naa féq
Waaw, paa bi mënatuma am ci moom allo.
kaa luyee.
Lan
Bon la ñu def, dañuy luyee, xamoo loolu. Dañuy luyee ne la boo ñëwee neel sama nijaay nga, boo ñëwee neel sama papa nga. Da koo luyee ba fa muy mujjee da koo luyee. Mais Yàlla baax na.
ma ne bu démb doon tey du ma dugg ci moom.
Yow fexeel mu may la baat rek, nañ ko gis.
Loolu ngay wax ndànk, teg ko sama bët moo tee mu may ma baat.
Doom ji moom luñ ci def ñu xam ni loolu la Yàlla dogal ci moom. Nañ dem balaa heure añ di jot.
Man sama xol bi moo jeex. Pare nga?
Pare na, nañ dem, yow rek laa doon xaar. Waaye lu tax dugaloo sa daal ak am Yàlla.
Garaawul yaxamti rek yow.
Billaay.
Wa Aana bu ndaw, xanaa danga toggul añ tey?
Nu may toggee? Sama turandoo de moom loxoom rek a ko doy. Man moo tax fu mu ne nii dama cee noppi man toog di ko seetaan.
Loolu kay moo tax mu ñëw fekk la nga toog nii tey.
Waaye day jàng nag, jàng baax na ci de, jàngal togg ma ne la.
Eh, man ngay waxal nag.
Waaw, waxuma loolu sax, wax ma li nga may doyee man ma dem parce que dama war dem école nii.
Yow say mbir leerul de. Waa baax na. Balak à part. Soo gisee nag ma woolu leen.
Seen meronto yu sew yi laa bëgg na fi jeex. Yéen war ngeen a nangu góor di leen jaxase. Xale yu góor ñi nga xamante ne jaxase yaay ak doom, xarit ak xarit, mag ak rakk dong lañ fi nekkee. Yéen ngeen bëgg leen dooleel ci loolu pour lan? Man na xolal mënuma di ànd ak yéen ba pare ngeen di defee nii. Woowuma leen tamit pour ku nekk di wax kii lii la ma def, kii li defuma lii. Dama bëgg ngeen jeexal lépp mu jeex, ñu àndaat ci jàmm.
Ana, li nga wax dëgg la de, xale góor yi nekk wuñ fi lu dul di jaxase. Jigéen bu fi nangu góor di la jaxase entre yow ak sa copine, yow la neex.
Ana bu ndaw, man sax maa ko tooñ parce que lu ma def du yoon, mais man maa ngi jégalu, na ma baal ak. Yaa ngi comprendre? Man jóguma ci woon pour leneen. Yaa ngi comprendre? Su ma xamoon nii lay demee, man duma ci dugg. Mais kooku moo doon ñëw di ma jox xaalisam, di ma wax lu ne nu may def tamit. Man moom pare naa ci, mais man maa ngi koy baal, na ma baal ak.
Antara, xanaa lii daw na sa yaram, na fi lépp jeex. Waaye yéen ñaar sax ku mag?
Man mi maa ko mag.
Maa ko mag de, magi naa ko 4 mois.
Yéen a ñàkk fayda. Ay 4 mois. Xam nga lan laa bëgg, joxante leen loxo ngeen juboo laa wax. Ay ca na gaaw.
Baal na ma.
Yaa xam ti woon ngeen juboo bi de, arrangé naa leen de.
Dañu gëj a waxtaan nag.
Every day damay jug dem sama liggéey.
Waaye yow Anna mu ndaw, dégg naa la nga doon coow ak sa xarit bi sànq de.
Pourtant dañ doon waxtaan rek de, du dara. Waa bàjjen, duñu xaar na fi mu ñëw?
Xaaruñu ko.
Xaar na fi pour lan? Na fi dem na, ceeb baa ngi ci kër gi, bu dikkee añ mbaanum xam mu def.
Ah waaye bàjjen na, xam nga ni ambiance bi ñëpp toog añandoo moo dàq nag yow tamit.
Ana.
Yow ni nga seytaane fii, xaaruñu fi kenn yaay, xaaruñu fi kenn.
Bàjjen doo ci wax, xam nga mu may tooñ.
Yow xam nga lu ma bëgg Papis nga réglé ci. Yaa ngi may dégg bu baax. Te nga bàyyi bu nu ubbee bool, tegagun bool, waxaguñ leen nga ne nga Lii mooy lan?
Waaw waaw. Waaye yow Anna mu ndaw, xanaa waxuma la ne la soriwuma.
Ah, ñoo la bañ a xaar bi, wax naa leen ko léegi.
Bul toog sama wet.
Am.
Bàyyi.
Yow nag.
Waaye yow lu tax su ma génn du ngeen ma xaar?
Dama lay laaj fan nga demoon, lu tax mooy dem doo tàggoo?
Man léegi laa fi génnee ànd ak Sofia mu dem di jëndaloon doomam bi ay yére.
Léegi boo dee ànd ak Sofia doo ne ma yaay maa ngi dem béréb sàngam.
Wax naa ko Anna bu ndaw.
Yow daal Nafi Mbay nii rek.
Yaay. Ah.
Bàjjen añal nag yow.
Yow kër gi benn baat am man maa koy dox. Nafi Mbay lii mooy lan? Nafi Mbay
Yaay jëlati na yët bi, yaay jëlati na yët bi.
Waa.
Ma fontoo de. Yow. Danaa la jàpp yow. Añal yow.
Yaay bàyyi ma añ waay yow tamit.
Yow de Nafi Mbay bar ba Nafi Mbay.
Ke réewandeem bi pour lan la?
Nafi Mbay.
Waaye xam may door.
Nafi Mbay.
Yaa bàyyi ma añ.
Nafi Mbay lii lu mu doon yow? Jugal bool bi. Nafi Mbay jugal bool bi. Nafi Mbay jugal bool bi, jugal bool bi.
Boo paree ñoo jënd ma pizza.
Ay yow tam bàyyi.
Yow xoolal duma sa morom de yow. Fii man maa fi commandé. Ma yónnee ay man ak Nafi Mbay. Jóg leen añ bi doy na. Jugal jël nga dem ci waañ wa nga añ.
Waa bàjjen duñu añ.
Dama ne ngeen te jugal. Da ngay jàng saytaane fii nga may fekk.
Yóbbu ko wàññi fii laay toog.
Fii nga may fekk.